Di lire li muy def, di lire métier am, di ko jàng ci moom, di xool kii nan lay doxee. Mais ñun Modou Mbaye chaque jour dañ ko koy wax, maag buur mooy suñu patron, mooy suñu patron ci métier mi. Te gis nga, métier day laaj ku ko tarbiyu, métier day laaj ku ko nangul. Te ñun liy problème mooy làmb moo gaaw a am, moo gaaw a dégg baatu diw dafa aay. Te ñun kenn am na ñoo xam ne tey jii boo leen résumé loo ci yenn grand plateau yi, duñu dem. Man mii léeg-léeg ñu invité ma ci yeneen plateau, léeg-léeg ñu invité ma ci yeneen plateau yoo xam ne nii, man mii léeg-léeg ñu invité ma ci yeneen plateau yoo xam ne nii day différent ak plateau wu làmb. Am na yenn plateau yoo xam ne dañ ma fay invité, day def différence ak làmb. Soo gisee man damay sawar dem ci yeneen plateau yu bokkut ak làmb, ndax dama ci jànge. Man plateau làmb yu bëri boo ma ci invité damay bañ, mais plateau yu génn làmb dama fay dem, ndax li tax ma fay dem, damay dem jéggaane ji lu ma amut. Te il faut ñu xam ne tamit ñu gën a defar suñu image, ñu gën a defar suñu image, gën a xam ne tey jii affaire bi du làkk français wala dara. Nañu xam ne daa am loo xam ne nii bu ñëwee ñoo ngi lay jàngal fan nga war a mën a jaar ba yokku. Mooy tey jii canal bu ñëwee ci làmb, boo xoolee Bakary keroog bi waa canal di def direct bi ak Modou Lo ak Sa Thiès, mais Bakary da ngay xam ne ñii dañ ñoo raw ci niveau digital, li ñu rawee ëpp na 20 ans.
Ah oui, loolu ça fait longtemps tamit.
Direct bi amul dara, amul dara, amul dara loo xam ne nii tey jii da nga koy xool xam ne lii nii direct bi bu Modou Lo tontoo Sa Thiès, ay fraction seconde lay def mu agsi.
Non, daa def daa day wax mu tontu ko. Day mel ni ñoo toog.
Léegi ñooñu noonu buñ ñëwee ci yow, ñun li ñu war a xalaat ñun waa làmb mooy lan la ñu war a jàngee ci Canal Plus. Ci yoon sax ñun dañoo waroon a ñaan Canal tey jii divisé bii muy divisé làmb. Tey jii Canal mooy jox Lutte TV matière, mooy jox Alburax matière. Te tamit nañu gën a góorgóorlu. Gis nga, làmb du ñëw rek jël sa téléphone filmé, déedéet. Il faut ñun ñuy wax ci làmb ñu dem créer ji matière boo xam ne ni ñun buñ filmé wul ci làmb sax dinañ am ay vie.
Ben oui, contenu. am Contenu.
Créer contenu. Il faut ñu créer contenu boo xam ne nii ñun ñoo koy moomal suñu bopp. Te am na ñoo xam ne ni soo gisee kaas yu bari booy yor téléphone yu bari di kaas, mooy booy yi ñoom dañoo yaakaar ne wax ci làmb wala journaliste làmb rek mooy dem filmer mbër mu wax. Déedéet, filmer mbër mi bëre, loolu moo war a gën a nekk lu gën a terre à terre. Ci yoon promoteur bi investir xaalisam moom droit d'image am. Te ki moom droit d'image, yow yaa xool lu la neex nga def ko ci.
Léegi Alaaj Fadam, yow kilifa nga, damay bëgg des fois nga cof.
Waaw, léegi fi may daanelee rek mooy benn kàddu. Mooy dama bëgg ñun ñi nga xam ne ni tey jii dañuy liggéey ci làmb yor téléphone comme ni man ma njëkkee ko ci man. Mooy loolu nekkul lu mën a woy, nekkul lu mën a continuer. Xam nga tax nekkul lu mën a continuer? Am nañu yeneen matériel yu génn yoo xam ne ni tey jii war nañ koo mën a investir ci li ñu liggéey, denc ko pour bu ëllëgee ku taxaw ak sa caméra ñu mën a taxaw. Bu ñëwee ñu fii ngeen yem fa ñu yem loo mën nañ faa taxaw yor suñu micro di def suñuy reportage te duñ jotee ak mbëri dara. Mais nag Waaw, mais drone yi, mais am na caméra Sony yoo xam ne ni tey jii boo toogee ca kaw annexe loose ba, yow mi ki nekk suuf yaa ko gën a nekk à l'aise.
Drone dafa am sax, drone.
Kon loolu daal man dama jàpp ne mooy daal am na yenn kàddu yoo xam ne ni tey jii ci investisseur bu mag boo xam ne combat royal àdduna yëpp di ko xaar, ñu ne lu tolloog nangami dëkk Afrique, lu ëpp 40 nangam dëkk Afrique yoo xam ne tey jii dañ leen ko diffuser ci Canal Plus te bokkut ak diaspora bi. Tey jii ak lépp lu mu mënti doon, Bakary Sakho, liñ ciy gën a xaar sénégalais mooy apprécier li ñuy gën a xaar, féliciter promoteurs yi, ne leen jox leen courage pour bu ëllëgee. Boo seetloo Makan Meng moo tëgg Ada Fass Eumeu Sène. Lan moo tax Makan am vision wu ne dernière signature contrat yi ñu daan jox Sénégal dañ koy yóbbu bitim réew, dem toog ak ambassadrice su France ne ko damaa bëgg yóbbu sama culture réew ci fee ci bitim réew. Loolu mooy yokkute, loolu mooy lu baax. Mais nañu gën a bàyyi xel ci kàddu yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi koy génne. Te yenn promoteurs yi tamit xam naa ne fi làmb jëm moom, képp kuy liggéey ci làmb na nga xam ne boo mëntee créer matière, créer contenu, mënoo ko ci sa plateforme, Jàppal ne bis dina ñëw, amul benn nit journaliste bi dugg làmb di filmer làmb di ko def sa chaîne, ndax loolu bis dina ñëw, loolu lépp dañ koy interdit ci làmb. Ngeen bàyyi ko xel.
Macha Allah, Fadam bëgg ci yow encore. Docteur Jules.
Bakary.
Ah waaw, mobile.
Bakary, damay wax dem julli ji, bul ma sonal.
Waaw, ñëwal.
Non, yow mënoo def nànk waaye da nga
Mobile du saare, mobile moo du saare.
Fii live bi, borom live bi sax, man bu ma neex laay wax fii, man maay wax par force doole ba baa leen ma wax, mais maa ngi leen di nuyu. Maa leen di siyaare, maa leen di jox seen wàccu waaye di leen bëggee di wax Bakary, yow comme li ma la doon wax, comme d'habitude, amati na solo.
Macha Allah.
Amati na solo. Li tax amati na solo mooy like yow chaque jour moom yaa ngi xool on avance nan la ñuy def, mais man li ma ciy dolli tuuti rek mooy damaa jàpp ne maanaam kaas bi, xam nga lan la. Mooy dama nekkoon ci benn mbir di ci liggéey, mais bi ma ciy liggéey aw ma woon vision, aw ma woon vision fii ak 5 ans. Dama jàppoon ne niveau bi ma ko fekk duggee si niveau boobu, jàpp naa ne ci niveau boobu lay terminer. Léegi nag am na loo xam ne bu la ci dabee te fekkuloon mu nekk ci sa bopp rek, da lay jural jaxas-jaxasoo boo xamante ne nii bala nga koy comprendre, il faut mu laaj explication bu métti. Daa mel ni jël ku am 25 ans yóbbu ko école, yóbbu ko sixième, mu war a nekk naan un bâton nekk deux bâton, day métti. Jàngal ponkal la. Léegi nag beneen bi ci topp ma ko ci wax, mu amoon benn affaire boo xam ne dafa sonaloon waa làmb. Gis nga làmb dañuy gaaw a des fois jox nit ñi benn importance wala jox nit ñi benn kii bi. Beneen bi ci topp, nitu làmb sax moo dul xaar ko jox importance, day jékki-jékki yanu affaire yi ba jàpp ne bu dul moom du dox. Modou Mbaye mos naa ko wax benn jour, ma ne ko man li ma jaaxal, damay gis làmb sax nga gis nit toog naan ay maanaam man maa mën a jaay làmb ji, wala man bu ma waxul nangam, wala man bu ma nangamul bu te kooku di wax moo mën a jaay làmb ji, làmb jee ko gën a jar ndax mbër yi koy bëree ko gën a siiw. Moom làmb jee ko gën a jar moom. Ñii di ci maanaam def ko benn genre kalan kii boo xam te ni après yow da nga doon dem ba benn moment boo xam ne da ngay obligé sax yow mi nga xam ne làmb neex na la wala xëy na bëgg nga di ci wax, am nga ambition di ci wax, am na lu ndaw loo ci xam, da ngay mujj arrière toog seetaan. Lu tax nga daan arrière di toog di seetaan mooy tey ku ci nekk jàpp na ne moom bu lu mu waxul baaxul, ku ci nekk jàpp na ne lu mu dugalul loxoom du dem, ku ci nekk jàpp na ne làmb ju waxul kenn du ko yëg, te moom làmb jooju mu jàpp ne moo gis nga fii il faut ñu bañ a naxante, ñu bañ a waxante teen amul ci ñii di yor nii TikTok yi wala site yeeg lii nii nii nii, ku ci yokku làmb un làmb la yokku. Lii mooy dëgg. Ku ci nekk buñ delloo 5 at avant ngaa commencé di wax ci làmb, boo génnee sa buntu kër, à part sa soxna si ngay sëyal wala sa waa kër ñi la kenn xamu la, wax ci làmb indi foo tourné ñu jox la loxo ne la diw naka mu kon yow làmba def ci yow dara. Loolu il faut booy ñii di wax di ko dugal seen bopp yi. Li leen sonal mooy dañoo ñëw jàpp ne bu dul ñoom doxul, bu dul ñoom kii la, ñoom ñoo fekk làmb fii, ñoo ko yóbbu fii, ñoo ko yóbbu fii. Te faaw ñu xam ne làmb Sénégal lañ ko fekk, Sénégal lañ ko bàyyi, yóbbuñ ko fenn. Ñoom la làmb yóbbu. Yow yaa nekkoon inconnu bu kenn xamul, commencé di wax ci làmb. Yow bi TikTok amee ba tey am nga ko, musoo romb 1000 abonnés. Bi nga tàmbalee wax ci làmb di joxe information muy jàll, wala ngay commencé di def yenn analyse wala whatever loo mën a def ci làmb, moo la yóbbee compte bu am 1 million abonné, wala moo la yóbbee compte bu am 10 000 abonnés, moo la yóbbee nga génn ci mbedd ñu naan diwa ngi nii.
Liggéey bi nu mu demee?
Xaaj bi
Cotiser ñi nga xam ne ni
xaaj bi 35 000 yu daje mus ñu ko mën a dajale ci weer. Tey toog maye 20 000 jafewu leen. Kon ñooñu làmba leen yokku. Ñooñu dañoo ameel toog mu neex leen mu naqari leen, ñu jékki-jékki ne làmb jërëjëf. Waaye da nga ciy gis koo xam ne day fëgg dënam taxaw ne moom lu mu nekkul ci làmb baaxul. Léegi nag tey man munuma nekk ci benn exemple di liggéey, nekk apprenti super, di fëgg, di wàcc, di cëppeelu, di daw, di dabaat sama kaar, di lang, jékki-jékki ñu ne noo dëkk bi indil nañu solution bu gën a yomb. Super day continuer di am, mais ñun apprenti yi dañuy defar benn genre case bu baax ci biir. Dootuñ sax wax ak client. Client bu yéegee am na fu muy dugal weccit am mu ñëw si ñun, buñ ko waree wecce ñu wecc ko nii ak nii, maanaam liggéey bi gën naa noppale. Ma ne non, du ma ko def. Wàcc di daw ci naaj bi moo ma gënal wàcc di daw ci kii bi moo ma. Affaire bi jarul xuloo. Promoteur bi dafa tëgg ne canal laay liggéeyal, canal arrangé wu la, wutal ay millions tëgg wala làmb ci canal di def, bul dem. Parce que man gisuma ci lenn loo xamante ne maa ngi dégg sax sànq gars yi naan non, boo critiquer da ngay indi solution. Non, non, critique amu ci. Da ngaa warul critiquer bay indi solution, déedéet. Damaa jàpp ne dañoo war a ñëw ne canal dafa ñëw nangam ak nangam, nga ñëw ne ah man de gis naa ne buñ defee nii def nii def nii mu gën a baax. Yow waroo indi critique, da ngaa war a ñëw indi direct li nga ciy dolli. Bi nga déggee canal rek lan nga ciy dolli, mais xam nga la mooy tax nga mën a dégg canal rek indi dolli, mooy automatiquement yow balaa canal di ñëw fekkoon na sa xel di liggéey lu sut li nga nekkoon, mooy téléphone wala mooy site internet wala mooy TikTok wala mooy Instagram wala mooy li fekkoon na sa xel di liggéey lu ëpp loolu. Mais xam nga am na sama zaari la, Ñun dañuy regg. Am ñoo amoon naa vues yu bëri, maa ngi doon wax ñu may déglu bu sama site internet, mbër mu ma bëgg a jël jël la sama live ma taalee
àdduna. Tapote leen live bi ngeen sécuriser ko, tapote leen, tapote leen, Alaaji Buzz.
Buzz looy ñàngal?
Tapote leen live bi, s'il vous plaît.
Na nga fexe nag ba bul jooy ren, Buzz. Kooru daaw gi nga def jooyoon fii, làmb ji combat yu bëri yàqu, bul jooy ren de.
Damaa ñaaw rek.
Waaw, xam nga.
Gars yi, tapote leen live bi, tapote leen.
Léegi nag tey man li ma ci def comme jàngat rek mooy yii yu bëri des fois day dépasser gars yi, parce que dalay dab ci foo xam ne fekkul woon sa bopp bi projet à part li nga nekkoon nekk ci. Xam nga lan moo lay sonal? Téléphone laa yoroon di filmer, xaaral semaine bi bu fekkee dal naa ci ma am benn kii moo yore benn 500 000. Xam nga bopp bi lan la ci def? Ma wut benn iPhone 17, li may filmer gën a leer. Xam nga ko kon moom man maanaam moom ay projet musu ko génnee ci téléphone, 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 parce que jàpp na ne làmb ci diggante bii nii li ñu nekk nii lay yem. TikTok, après Modou Mbaye def bantamba ñu dawal, après bu jeexee ki ku nekk gàddu sa téléphone, taal sa moto, dem ko ñu mobile, jël mobile. Boo fa jógee accéléré dem Géejawaay jël adversaire u mobile. Boo demee sax mënoo gis adversaire u mobile, nga xool ci koñ bi benn booy bu neex nii, jël ko ci café gi, mu wax ay waxam. Xoola sa waay, buñ ko jàppee ñu xam ne dawuñu dara, man la suma waay, xoolal gaan dañ koy géem, dañ koy yëngal. Benn gel romb bu xaw a daggaale yaramam, nga posté titre, def ay yëf vie ñëw, ñu jàppoon ne làmb ci lii lay yem. Léegi nag bu ñu xëyee rek ñu bett leen, ñu naan 2S a ñëw wala liyee ñëw, liyee ñëw, ñu dóor seen kaw ne Canal a egsi tel, mu jëlee leen kaw. Ñoom exemple waxuñu yokkute bi de. Xam nga làmb Sénégal lañ nekkoon, nga dégg ñu naan dañoo dem salle bii di wut pour def signature, ñu ne ñu duñ jox suñu salle làmb ndax xeeb la. Salle boobu noonu bu leen Canal waxoon ne bureau bi DG bi nekk dama faa bëgg am benn émission, dañuy génnee DG bi. Kon bu Canal ne salaamaaleykum ci làmb yokkute la, automatiquement ñëwuñu si yokkute bi. Mais ci liñ ñëw mooy protéger seeni téléphone ak seeni compte TikTok. Non nangam lii nii, mais warul demee noonu, compliqué wul. Làmb nag dara mosu fee ñëw te critiqué wuñ ko. Ibrahima Faye Beuz ñëw na ne PPV, ñu ne ko da ngaa ñëw pour yàq làmb. Yow kaa leen ñu rang ci naaj bi ba tuusu grand combat bi raw ma, ma doog a am biir rangaat pour ñu palper ma bala maa dugg ñetti combat romb. Ñu ne léegi damay jënd ko dara du ma raw, wala damay jënd billet bi en ligne ñëw dugg dara du ma raw, ñu ne du fi dal, day yàq làmb. Site internet bi muy doog a ñëwit, coow lii la indi woon. Ñoom Modou Mbaye ëppoon yenn gars yi doole di leen ko jaay. Bu gars yi soxlaa yenn signalisation yi ñu def leen ay affaire ba bës jooyoon fi, yooyu yëpp jaaroon fi. Xam nga léegi nag man li ma ciy wax mooy.
Mobile, tagal foofu sa baaraam.
Waaw.
Bu defee ñu gën a yaatal.
Waaw, léegi kon baal ma wàcc, baal ma wàcc nga jël keneen parce que dama bëgg a julli ji.
Déedéet, jëlaatuma keneen, jëlaatuma. Lu tax jëlaatuma mooy man soxna sang may xaar, minuit jot na fi.
Bakary, koor gi gën a nu may xaar doon damay tëdd rek.
Waaw, mais est-ce que xam nga ne du loolu, maanaam tey boo ndogee ba pare, yoon la nga waxtaan ak sa journée, sa soxna, journée nu mu demee, sa journée nu mu demee. Loolu c'est devoir primordial, loolu ñëpp ko war, ñëpp la war.
Doo nitu dara, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, doxalal.
Mais Mais Bakary, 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 dalal nga tey ay ndaanaan rek nga dajal tey.
Bës, nuyu naa la.
Ndeysaan.
Léegi nag waaye mobile de dama ko xamal dara nag, xam naa ne li ma ko xamal nag dinaa ci def vidéo suba, waaye ki nga dalal nii.